Déjà am dëkk boo xam ne dañuy éliminer partie bu bëri suuf, parce que li tax suñu politiciens yi di gën a ñàkk a def politique d'évacuation d'eau, parce que suuf bi moo dominer dër bi. Te suuf loo fa mën a def évacuation d'eau, su taw tawaatee mu fatt, parce que suuf si day màbb dugg ci. Mais li am solo ba am solo mooy Waaw, bien sûr, non, je suis d'accord.
Ci qualité bi aussi.
Mais li am, non, mais li jiitu dafa am mooy déjà état bi nañu am politique gu di xool zone yi ñu mën a tali, mën koo pavé, ñu def ko. Parce que dëkk buy développé nag, maanaam suuf bu bëri ci dëkk, loolu signe de sous-développement la. Suuf bonul de, mais dafay am facteur yu muy téye ci dëkk. Day téye ay bactéries, day téye ay feebar. Comme instant yi nawet bi su ñëwee nii, su tawee benn taw boo xam maanaam du sax taw buy raxas.
Si buru bari.
Voilà, yëpp day jugaat. Te loolu soo demee par exemple France, c'était vers France, je pense que c'est ay 1929 la ñu commencé dër dëkk bi. Mais man am na image yoo xam ne de Paris ay 1940, mais dañuy gis ay koñ yoo xam ne heure bi ay koñ yu siiw lañu, mais suuf la woon. Mais c'est que suuf bi nu mu nekkee ville di wàcc ba Rebeuss ba Médina, noonu la war a continuer ci dër bi, nu mu tali bi, nu mu goudronnage bi, nu mu nekkee ville, maanaam Médina wàcc ba kii, noonu la war a duggee ci zone yi, dugg ci quartier, dugg ci banlieue bi. C'est comme ça, loolu mooy tëgg.
Tahirou, man bëggoon naa xam vraiment fan ngay féete ci opposition bi, parce que dañuy dégg Fan ngay, non, bëggoon naa ko xam quand même, nga expliquer ma.
Xamoon naa di ma poser question boobu. Fan laa féete ci?
Opposition bi.
Bon, man je me juge que xam nga keroog ba ñuy def suñu rencontre samedi bi, dañ ma jox conseil pour ma inviter sama yenn collègues députés yi ak yenn kilifa politique yi xam ñu bëri wax nañ ma ko. Man leen du ma ko def. Ñu ne ma pourquoi? Man leen dama soxla ku gëm sama yoon de façon spontanée, ku ko gëm sincèrement et entièrement.
Mooy ñëwal boppam.
Mooy ñëwal boppam. Man loolu laa gëm, mais gëwuma complaisance politique. Ku ma dégg nga xam ne ñi fiy nguuru, muy Ousmane Sonko wala Diomaye Faye, ku leen jox respect la, mais je suis pas complaisant avec eux. Wax ji mooy nag Sénégal, pour nga opposé wu, il faut ñu xaar la ci wax bu ñaaw, wax bu ree, wax bu kii. Non, c'est pas ça l'opposition. Il faut nga am aussi classe, nga xam ne am nga jabar, am nga doom, nga xam ne aussi nit ki soo ko waxee lu bon, dañ la koy delloo ci nu mu gën a bone. Xëj na sax du dëgg, te sa jabar da koy di da ciy mer, da ciy jooy, wala sa yaay wala sa papa.
Loolu moom mënoo ko bañ.
Non.
Loolu moom Non.
Non, waxuma dama ko bañ. Non, waxuma dama ko bañ, mais.
Non, fii même boo waxee lu baax
J'ai pas dit, j'ai pas dit, non, j'ai pas dit que dama ko bañ. J'ai pas dit.
Terrain bi nga nekk moom, bul ci jéem a bañ.
Waxuma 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 dama ko bañ.
loo xam ni sa jabar wala sa doom dégg di ci am lu ko
Xam nga la laa wax? Dama ne waroo koo def en provocation. Parce que da nga ma ne nag dama nekk ci opposition ou pas. Parce que fii nii, quand tu t'opposes, mooy dañuy xaar nga wax wax yu metti, wax yu incendiaire et tout. Man xam nga lan mooy sama arme ci sama Waaw, xaaral.
Day jaay de boobu. Dafa dox boobu.
Non, ci waaw, man sama discours.
Mais xam nga ni dafa dox.
Sama discours a gën a dox. Discours nationaliste.
Non, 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 non.
Wuy ma, wuy ma.
Non, da non.
Non, xam nga expliqué, sama discours moo gën a dox loolu. Xam nga lu neex ah mooy coow bëri, poussière bëri, dëgg ñëw taxaw fee, ñu wax ko rek, nopp yëpp tourné. Looloo neex. Man li ma wax sénégalais yi, fenn ma leen. Li ma wax yëpp c'est des constats yoo xam ne maanaam même ki nga xam ne voté lu ma, man dama daje ñi ngeen voté luñ la, mais li ngay xeex dëgg la.
Sénégal yi bëgg nañ nga leen di wax lu ñu bëgg a dégg de.
Waaw, baax na, Yàlla baax na.
Mais est-ce que jàppaloo ni sa discours bi ngay bëgg a am ay damay wax dëgg, damay def dëgg, est-ce que jàpp nga ni certes faxasalu nga ci député bi, mais yaakaar nga ni mën na la jox leneen?
Dëgg Yàlla Dëgg Yàlla moo ko moom, mais li moo xam ba xam mooy que fenuma sénégalais yi. Loolu daal xam naa ko. Man damay def émission ba ñibbi sama kër, soxla ma jël sama kurus di wér di istixfaar, parce que xam naa ne su ma la tontoo rek maanaam dëgg laa la wax. Sosaluma kenn, du ma waxal kenn lu mu doonul, du sama genre. La ma la wax rek, soo doon xool ñi fi politique ñëpp, su ñu fi gën a nekk xale ci laa bokk, mais ñëpp laa jox cër. Maintenant nag campagne mën na am, wax mën na ñagase fenn et tout, mais nekkul sax lu ngay xalaat wala lu nga gëm, mais jeu day am, nga jouer le jeu, après nga romb dem.
Mais nag tey yow Da nga mës a virulent, xanaa loolu tam daf la dab yow itam.
Loolu kese la. Waaw.
Li ngay wax nii xanaa daf la dab.
Mais su ma virulent wee ba Yàlla may ma tur, xanaa ma mën a sant Yàlla sedd, wala dama war a con rek di kon di virulent rek. Am na nu ma doon virulent wee, doo def man émission, tu te dis que kii wóoruma def ma émission, parce que su ma def émission mën na tàkk sama kaw. On est d'accord ou pas? J'ai gagné en sagesse. Man j'ai beaucoup gagné. Moo tax su ma gisee yenn débat yi di am ak yenn sujets yi, damay retaan, parce que dama xam ne dama ci aayoon, dama ci aayoon ba pare nag mu nekkoon benn genre amusement ci man. Mais léegi dama gëm ne que voilà, Yàlla may na ma loo xam ne da nga war a dal. Loolu kese la, du
Mais yan critique ngay dund personnellement ci sa discours, loo xam ne yow yaa koy dund? Par exemple nit woo la téléphone wala nga dajeek nit mu wax la loo xam ni ci discours bi nga dund ko yow personnellement.
Bon, nit dajeeg man wax ma dara daluma nag, wax dëgg Yàlla, sauf peut-être ci campagne yi.
Daje naa at benn boy guinéen Sandaga, ba ñëwee mu commencé di wax di saaga. Honnêtement, ma ko dóor mu daanu.
Déet waay.
Waaye parce que man doo nekk sama dëkk, nekk fi étranger, di ma jaay réew, di ma saaga. Loolu moom mayu ma ko kenn.
Da nga ko dóor mu daanu.
Dama ko dóor mu daanu, sama boy sëqatoo ko, police ñëw atte. Le gars qui était là-bas, ma ne ko moo ñu tooñ, mi ne ma j'ai vu l'action. Après ñu dem suñu yoon. Honnêtement, très honnêtement, Sénégal du ma fi nekk. Déglu mu baax de, nit bu nekkul Sénégal di ma yeb ci dëkk bi. Mës naa toog a benn paa mi ne ma: yow de, soo nekkee bi comme pas, alors que yow xale bu ndaw nga. Effectivement, maanaam mën naa toog respecter Sénégalais yi toog.
Li ngay wax nii dafa violent de, Tahirou. Dama ko dóor mu daanu nii nga assumé ko nii.
Avec plaisir, sama dëkk.
Non, waxuma sama dëkk yow itam dëkk, non, bàyyil sama dëkk yow itam, bàyyil sama dëkk.
Li ma la wax amul lu ma ci regretter. Dama ne la dama nekkoon di campagne, dugg Sandaga, ma dox at ñi may àndal, ma ñëw ba ci benn niveau, un boy guinéen muy wax di saaga naan ay Tahirou Sarr.
Heureusement pour yow mu nekk boy.
Oui.
Mu nekk sama morom.
Man sama
Non, non, dama ne heureusement mu nekk boy, heureusement.
Ah, grawul, amul problème. C'est que da nga ma laaj, ma tontu la.
Mais dóor mu daanu, loolu dafa violent tey Tahirou, loolu noo ko mën a expliquer yow itam? Mais mën nga wax au moins nga ni sax kii xanaa sama gan la wala sama, mais wax na amuloo benn argument boo ko mën a jox.
Pape Ngagne, Pape Ngagne, lenn xam naa ko de, ah, langue politique bi nii, ah, ay jeunes kese fi nekk. Est-ce que di baax lu langue politique bi nii, ay jeunes ñoo fi nekk. Man am na loo xamante ne mën naa ko lijjantil sama bopp te dama koy lijjantil sama bopp. Man damay dajeek policier wala gendarme mi ne ma: mais yow, comment tu peux sortir sans garde du corps et tout? Ma ne ko soxlawuma ko. Hasbiyallah wa ni'mal wakiil lay dund. Su ma génnee moom lay dund, su may dox moom lay dund, su may dugg si moom lay dund. Mais li wóor ba wóor mooy sama dëkk laa nekk. Je suis un Sénégalais né au Sénégal, fii laa dëkk. Du ma seetaan kenn ku
jóge. Immigré nga aussi.
Loolu beneen, c'est-à-dire Mais Mais xoolal, waa kay, même ma wax keroog damay waxtaan sama benn xarit ci affaire racisme.
Immigré nga aussi. dund nga ci réew jàmbur.
Ñii toog quoi di waxtaan ci ay France yi tout quoi. Ma ne ko man honnêtement, France mosuma fa dund racisme loolu. Une fois ma dugg ci bus, benn maire tubaab di nu mu tuddati di wax lu ñaaw quoi, parce que bus bi dafa feesoon, amul fu mu toog, muy yuuxu les étrangers et tout. Mais sinon mosuma ko fa dund parce que amul tax. Sa maam dafa ma ne ma soo demee dëkku jàmbur, fexeel ba li borom dëkk bi bëgg nga nekk ci, li ñuy bañ nga sori ko.
Mais état bi sax loolu la ñuy wax pourtant. Dégg naa ko ci PM ou mu wax lu mel noonu.
Waaw, mais sauf que Waaw, je suis d'accord.
Dégg naa ko mu wax loolu. Wax dëgg Yàlla. Réewu jàmbur bu ngeen fa nekkee, fexe leen ba Ba dëppoo ak li nga xam ne réalité dëkk ba.
Effectivement. Mais waaw, ba mu ko sur le cas de la Sur le cas de la Mauritanie la. Mais li ma la wax rek ci Mauritanie sànq laa lay waxaat. Mauritanie dañu am benn politique de diminuer les étrangers là-bas. C'est-à-dire c'est inavoué. État parfois du avouer yenn yi. État parfois day def benn politique boo xam ne du wax carrément ne politique bii laa bëgg. Heure bi nii ñu ngi jël Sénégal yi bëri stocké na. Xam lu ñu bëgg? Dañoo bëgg état sénégalais ñëw récupérer leen. Loolu lañu bëgg fu mu nekk nii. C'est ça la stratégie. Mais comme c'est un pays souverain, man du ma juger seen méthode de faire, sérieusement.
Alors Tahirou, état bi presque defagum nañ un an 6 mois, ñi ngi jëm ci 2 ans. Ci tënk, boo doon xayma rek quoi, vraiment taxawaay bi ñu taxaw bi ñu ñëwee ak léegi, ndax mën nga ci am lu ñu looñ ci mën wax?
Bon, man li ma ci mënoon wax mooy dama espérer woon rupture ci yu bëri. Mais daanaka amul. Bu si njëkk mooy justice. Je pense que li ñuy tuumaal Macky Sall si jàpp yëpp, Macky Sall, je pense que il a fait un mandat, premier mandat normal. Defe naa ba ñu génnee Covid bi, ba ñu testé le fait de mater les Sénégalais et que ça a marché, si la ñu commencé jël yenn maanaam disposition pour di dóor askan bi et tout. Mais ñii ñoom dañoo ñëw, li nga xam ne moom la Macky Sall jeexalee, ñu tàmbalee fa. Mooy la may wax ci système bi rek. Système bi maanaam mooy dalay bàyyi benn degré de bon, nga ñëw patauger si ba yàgg ci, nga def lu ko raw. Au début, pour ñu téye benn Badara Gadiaga, dañ koy jiiñ dara, dañ koy booleeg dara. Limi sax dañoo jël sa oto def si yamba wala et tout genre yooyu noonu quoi, pour am lu ñu la téye. Mais léegi da ngay toog sa kër, justice moo lay woo, justice mooy ñëw ne la yow lii lañ lay toppee. Ci biir loolu ñu indil la yeneen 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 dossier, ñu tëj la ba pare, la même justice Waaw, baax na, waaw, fa laa Waaw, ba pare la même justice ñëw di la indil dossier sur dossier.
Ba pare dem instruction. Ba pare dem
Chaque 2 semaines nga dégg ñu ne ah, jàpp nañ lii, jàpp nañ lee. Maa ngi dégg ñu naan ay oui, 9 millions, dañuy def benn enquête pour xool et tout. Lu ñu bëgg leen kese la. Comme dañoo ji ne dañ leen di fay ñu toog ci télé yi di wax, dañu bëgg juste maanaam xool kan ku siiw wala kan kuy toog ci télé wala ban chroniqueur la Wave Badara envoyé wala kii. Loolu lañ bëgg fu mu nekk nii. Te loolu yëpp pour man rupture la.
Pour man, le premier ministre en est le symbole de ce combat là.
Loolu vraiment, comme ni ma ko waxee, doon naa xaar mu taxaw assister Badara.
Beneen bi nag mooy sur le côté Côté économie.
Loolu bu ko defoon doon na def lu am solo.
Lan la ñuy wax ci côté économie? Macky Sall bàyyi na fi benn dette de plus de 10 000 milliards. APR ñu ngi leen koy jiin, ñoom ñu ngi koy jiin. Man déjà, li ma wax, li ma mës a wax laa wax, dama mësoon wax ne que wax jooju noonu, ça ne devait même pas sortir. Une dette cachée, c'est pas un argument. Parce que état day doxee sur ñaari financement. Benn financement bu njëkk bi mooy financement, mooy fonds souverain. Fonds souverain mooy maanaam
Li nga mën a am ci sa bopp quoi.
Waaw, non, mooy dëkk bi nga xam dafa la tane, mën la di la dimbali, di la lebal.
Ah d'accord, waaw.
Loolu moo officiel. Moo am li ñuy wax maanaam fonds privé. Fonds privé nag maanaam mooy yéen benn empire milliardaire ngeen, sa famille, famille Ndiayène et tout, da ngeen di jël seen xaalis ngeen lebal ko état bu leen neex. Te loolu ñaar ñii da ci ñaar yi da ci am. Benn mooy lu ñuy wax maanaam l'aide de confort. L'aide de confort mooy maanaam reconnaissance de dette, même bu dee c'est pas officiel. Beneen mooy maanaam l'aide de garantie. L'aide de garantie maanaam mooy nan nga nar a fayee dette bi. Soit da nga koy fay par espèce, en parcimonie, par chèque wala par moment, par montant, wala soit da nga koy fay parce que dama leen jox maanaam benn genre site boo xam ne ressource naturelle moo fa am, pétrole, gaz wala or wala zircon wala leneen. Loolu lay amee. Te loolu yëpp ministre des finances ñoo koy signé. Léegi man dama leen laaj ñoom seen reddition des comptes bi, fan la ancien ministre des finances yi toll? Nañ ñu wax. Comme dette cachée bi am na, nañ ñu expliquer dette cachée bi, parce que ñoom nu ñu ko bëgg expliquer mënul nekk, parce que ñoom fekku leen fa, signé wuñu ko, contracté wuñu ko. C'est les anciens ministres des finances ñoo ko signé, ñoo ko contracté. Léegi à quand on va les appeler pour les écouter? Loolu laa bëgg xam, loolu kese laa wax ci yéen.
Ah mais loolu kay dégg nga ko xanaa lu bon bon. Tey sax ci journaux yi gis naa fu ñuy waxee ni Amadou Ba, ancien ministre des finances, Abdoulaye Daouda Diallo, ancien ministre des finances, ñu ngi leen di woo ci yoon. Loolu dégg naa ko.
Ah, on verra, ñu xool fan la wan di mujjee, incha Allah.
Donc loolu yow li nga ci gis mooy justice ak économie daal gis nga ni foofu.
Justice ak économie am na problème, mais aussi mooy la may wax rek te ñu ma koy bañ a dégg, mooy emploi des jeunes. Gis nga dëkk bu mel ni Sénégal, liggéey ñàkk fi, dëkk du pauvre. Dëkk autorités yi ñoo koy transformer, mais Yàlla sàkkul dëkk bu pauvre. Emploi, dama ne am na emploi yoo xamante ne ala kulli aale il faut ñu réserver ko Sénégalais. Liggéey soo amee ci dëkk, doomu dëkk yëpp songandoo ko, da nga koy réserver ko waa dëkk bi.
Lu comme yan genre?
Comme transport.
Transport.
Transport, da ngay xool par exemple, dama jox exemple transport. Soo xoolee maanaam transport, ñun ñëpp nangu nañ ne taxi dafa saturé Sénégal. Nangu nañ ko. Moto Jakarta yi, fu mu déparé ci centre dëkk bi la déparé ba ñëw Dakar, mënatoo ko téye, parce que booy c'est des Sénégalais, ay doomu Sénégal lañu, fii lañ juddoo, fii lañ yoroo, am nañu droit ñëw espace bu leen neex ci biir Sénégal defee fa seen transport. Nga jóge fa même ba ci man am na 2019 bi noonu naa benn programme pour remplacer charretier yi ak moto tricycle yi. Dama bindoon benn programme boo xam ne dama ne dañuy war a recenser tous les charretiers ci yu nekk Dakar, ñu nangu seen fas ak seen charrette, utal leen permis, jox leen moto tricycle pour maanaam moderniser tuuru mbalit bi wala déplacement yi tout affaire noonu. Dem naa ba yokk si, ma ne leen moto tricycle yi am na nu ngi koy commandé à la maison mère en Chine, mën nañ ko customiser, def ko benn genre ambulance, maanaam nga xam ne day nekk ci yenn village yi et tout. Li may wax ni Cheikh Yérim Seck mën na ko seede, ministre Aly Ngouille Ndiaye mën na ko seede, parce que ñoom ñaar loo xoon naan ko pour ñu eggee ko Macky Sall, te dama ko joxoon rek noonu gratuitement. Mais dañoo dem ba benn instant ñu seetaan loolu, beneen communauté étrangère ñëw occuper ko. Non seulement dañu ko occuper, mais ñoom ñoo koy importer, ñoom ñoo koy jaay. Su ko seen mbokk di jëndee 1 million 200, Sénégal bi su ko soxlaa ñu ko koy jaay 3 millions 5, 3 millions 500. Du yoon. Léegi yow soo bëggee gérer, nga ne man sama dëkk am na emploi certes, xale ñu ngi koy négocier, mais bëgguma sécuriser seen intérêt, damay bàyyi yeneen doomu dëkk ñëw wàññi seen.